État bi ban rôle la war a suyee ci loolu ngir lii ngi wax nii mën a saafaraw?
Da cee am responsabilité bu mag, mooy TikTok ak naar bi.
Naar bi.
Waaw, lu ñu war a interdire la fii Sénégal. Ndaw yu bari liggéeyatuñu. Ak sax ay mag yoo xamante ne nii te xaalisu carte.
Bare man fa fan yi maa ngi si gis jigéen ñi.
Ah waaw, ñëpp. Ñëpp a ngi, ñu bari ñu ngi ci. Te xaalisu carte boo ci lekkee 1000 francs, génn fii jënd ci sandis wala yaa xam loo mën a jënd nga def ko ci sa biir. Noppee nga cee ñàkk a mën a tee dox mbaa nga dugg ci. Ndaw yu bari léegi naar bi lañu ko kal ak TikTok bi. TikTok bi mooy dangay sinap wax fenn ci nit mu yëkkati dara jox la, mbaa nga dem palaasam yee nangam nangam wax. Ñoom sax ndeysaan koo ci gis nii ci ay vidéom mën nga koo naw, waaye koo ci demoon néegam daanaka da ngay jàpp ne ay kañaa fii fanaan. Ah, maa la wax loolu.
Ay kaña.
Ablante yére dañ koy def ñoom tiktokeur yi.
Kon loolu mën ci am.
Sañ ablante sañse, ñu ci bari dañu ablante sañse, duñu dara. Man maa ko wax. Ku mën a xari nag du ma jàmbur ci réew mi, li ma wax ragaluma ci virgule. Ablante yére yi ngeen di def, di bu ngeen génnee di def ay vidéo di sañse te yoru leen dara, yéen ak man dong nga yem. Jàmm ji leen Yàlla te bàyyi ay caaxaan. Yéen ñu dëkk fii Touba nag moom yéen a ci rawati. Mbàkkeet ngeen wax ne fa ngeen di dem caaxaani, mbaa ngeen dem Jurbel, mbaa ngeen dem yéen a xam fu ngeen mën a dem. Dëkkub Sëñ Tuubaa bii du dëkk du fu ñuy caaxaane. Du dëkk bu ñuy def ay théâtre ak ay comédie. Du ñëpp nag ci ñoom, mais am nañu ko ciy def. Ndax am na ci ñoo xamante ne nii këri diine yi saa.